Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh احضري lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari. Wa baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii, di weeru Rajab, di weeru Islam, di weeru tëbb, di weeru jàmm, di weeru Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass. Cheikh Ibrahim bi nga xam ne soppeem di Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yu weeram teru woon da doon ndokkeel boppam moom Baay, naan: hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu, hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Moom nag saa yu weeram teroo muy Rajab, nga dégg taalibe yi ñoom ñëpp di sàmbandaayo wala di way way boobu nga xam ne Cheikhaani mën na abba ca Muritani moo ko woyoon Bàyyi, naan: haaja fil qalbi kulla shajwin dafinin mawlidu cheikhi inda Tayba Ñaseeni. Muy wax naan: haaja, feeñal na, fil qalbi, ci sama xol bi, kulla shajwin dafinin, mboolem nëx-nëx ak naqar bu làkku woon. Li ko feeñal mooy mawlidu cheikh inda Tayba Ñaseeni. Wax ji firi woon nañ lan moo tax mu wax loolu, ndax juddug Baay mbégte la, xéewal la, yaatu la, waaye du wut nëx-nëx ak naqar. Waxoon nañ lan moo taxoon mu firi ko. Dinañ duggal vidéo bi nga xam ne moom mooy firi waxu Cheikhaani boobu. Ñuy ndokkeel taalibe Baay yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ndax feeñuwaayu weer bu rëy wi nga xamante ni moom moo ñu indil ki nga xam ne mooy richesse bi gën a rëy bu ñu munti am ci àdduna, te naka jekk moom mooy richesse àdduna bi. Waxoon na ne: aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Man Yàlla daf ma amal dëgg-dëgg pour ma jàng damm-damm bi, te damm-damm boobu noonu képp kuy doomu aadama rek mu ngi ci yow, mooy dam-damu kiiraay ci Yàlla ki ko yëkkati, muy Mawlaaya Cheikh Ibrahim. Ki ci feeñ tamit mooy ki nga xamante ni wax na ne ci faydoom bi ci la diine lislaam di yëkkati ko: wa bi yurfau ljawru alazimu wa innahu bi faydiya yanaalu diinu wa rafaa liwaa'i. Mu ne ci man la ñuy yëkkatee bàkkaat bu rëy bi, mooy bokkaale. Yàlla wax na ci Alquran: inna shirka la zulmun azim. Mu ne waaye li am mooy ci sama faydu bi ci la diine di yëkkati ko. Kon kooku noonu bu weeram tero dañ kaa war a ndokkeel. Lii tax ñu def vidéo bi nag, benn qasida la bu benn taalibe def ci Baay Ñas radiyallahu anhu. Bu ñëwee ba ci fin bi dinañ wax ki bind qasida bi kan la. Dañuy jàng qasida bi, bu ñëwee ñu firi ko. Dafa wax mu ne: rajabun ida ajabatka kasratu fadlihi aqbil sa tafhamu ma yuqaalu mubayyana. Sa aqulu qawlan mujmalan wa mufassala fadlu al asabi min fadilati cheikhina. Wulida alxalilu wa dha alxalilu mufaddalu fi nisfi hada alshahri jaa muammina. Fadlu rabici min alxabibi Muhammadin xidqu linaai taraahu fi dimni alina. Micraaju Ahmada kaana fiihi wa unzila min bacdihi jabrun liyarfaca xajbana. Gawsu lwara barhaamu kanzu alawliya abshir ayaa man naala suxbata dayfina. Jaada zamanu bimanxi saaxibi faydati ahlan wa sahlan mud ataa mustayqina. Faltahdini nahja arrashadi wa innani sabban uridu fuyudahu ya rabbana. Thumma salaatu ala alxabibi mata nara talca hilaali sammi zailu xuznina. Mu nekk ay abyaat yu gàtt, waaye làkk ay information yu am solo, moo xam ci weer wi la, ci ay turam la, ci ay ngëneelam ak yépp. Mu ne: ida ajabatka, saa yu la jaaxalee, kasratu fadli rajabin, ngëneel ak ngën bëreeg ngëneelu Rajab, maanaam Rajab ni mu bëree ay ngëneel, bu la yéemee, mu ne aqbil, jegesil, jegesil nga déglu ma, sa tafhamu, di nga comprendre, maa yuqaalu, li ngay dégg ñu ciy wax, liñ ciy wax ci ngëneel yépp. Boo ñëwee jege si déglu, di nga comprendre mu bayyana, te dinaa la ko leeralal. Mu ne sa aqulu, danaa wax, qawlan, wax joo xam ne, kàddu goo xam ne, mujmalan, gu ñu dajale la, wa mufassalan, naka noonu gu ñu faram fàcce la. Wax ji dana tënku waaye dana dajale lépp. Mu ne fadlul asab bi, xamal ne ngëneelu weer wii ñuy wax asab, ndax Rajab Am na 80 tur, bokk na ci al asab. Al asab mooy weer wi nga xamante ni weer wu tabe la, day sotti rek, ndax arab yi jamono yooyu noonu bu weer wi jotoon da nga doon gis dañuy teralaate, di yokk seeni dépense, di yokk seeni may, ngir ne weer wi dafa rëyoon ci ñoom. Mu ne fadlul asab bi min fadilati cheikhina, xamal ne ngëneelu weeru rajab bi moo ngi ci ngëneelu sëriñ bi ci feeñ, muy Mawlaaya Cheikh Ibrahim. Mu ne wulidal xalilu, gane na àdduna soppe Yàlla bi, wadal xalilu, te xamal ne soppe boobu mufaddalun, ku ñu gënal la, ku ñu may ay ngëneel la, ndax nit ki boo ko soppee amul dara loo koy xañ, lépp lu nekk ci yow ci mbaax danga ko koy jox. Mu ne nag wulidal xalilu, gane na àdduna alxalilu, fii nisfi haada shahri, ci digg ak weer wii nii di rajab. Jaa a dikk na moom xalilu mu amina, mu doon koo xam ne dafa indaale kóolute, muy kóoluteeg xel bu dal ak xol bu dal ci Yàlla. Mu ne fadlu rabii, xamal na ngëneel ak rabii al awal, mooy weeru gàmmu, min al xabibi Muhammadin, mu ngi ko amee ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam li tax weeru gàmmu gën ci weer yi mooy que ne ki gën ci nit ñi moo ci feeñ. Moo tax mu leeralal la ko, mu ne xisqul inaai taraahu fi dimnil ina, xamal ni ngëneel ak ndab ci kaw yeneen ndab yi ñu ngi koy xamee ci li ndab li làmboo. Li nekk ci biir ndab li moom mooy tax ndab li am richesse, waaye du wut ndab li ci boppam. Boo xoolee boîte, boîte yëpp boîte la rek, waaye boîte bu am or ak bu am plaqué du ñu benn. Moo tax mu ne xisqul inaai taraahu fi dimnil ina, ngëneel ak ndab li daal yaa ngi koy xamee ci li ndab li làmb. Kon weeru gàmmu li mu làmboo mooy dikk ak Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon weeru rajab li mu làmboo mooy dikk ak Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mu ne beneen bi ci xewoon tamit mooy miraaju Ahmada kaana fiihi, xamal ne Yenent bi ba ko Yàlla di rañaan muy dem ci moom, mu ne boobu mu ngi woon tamit ci shahru rajab. Mu ne ginnaaw loolu tamit ci la Yàlla wàcce ki nga xam ne moom mooy jàng damm-damm yi, li yarfaa xajbana, pour mu effacer suñuy kiiraay ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon weer woowu noonu weer wu rëy la. Mu lay firil kooku di jàng damm-damm yi kan la. Mu ne la kooku mooy xawsul wara, ki nga xam ne moom mooy sauvetage su mbindeef bi yëpp, barhaamu kanzul awliya, moom mooy Barhama Ñas, ki nga xam ne moom mooy koomu awliya yi, waliyu Yàlla yi. Mu lay bégal nag naan la abshir, na nga bég, ayaaman naa la suhbata dayfina, yow mi nga xamante ni am nga ànd ak suñu gan gii nii ñëw ci weer wi. Bu la Yàlla mayee nga ànd ak Cheikh Ibrahim, bégal, ndax Baay Ñas waxoon na ne alxayru kullul xayri bi soxbati. Mu ne xamal ne ngëneel, mboolem ak ngëneel mu ngi ci ànd ak man. Moo tax mu ni jaada zamaanu, wallahi jamono bi texe na, bi manxi saaxibi faydati, ba mu ñu mayee ki nga xam ne moom mooy borom faydu bi. Jamono tabe na lool, munoon na jiital Baay lu jiitu ñuy ñëw, munoon na indi Baay tamit suñu gannaaw, waaye ba mu ko mayee mu nekk koo xamante ni dafa ñëw fii wasati zamani, mu ne loolu tabeek jamono la. Mu ne ahlan wa sahlan, ñoo ngi lay wax dikkal ak jàmm, dalal ak jàmm yow Mawlaay Cheikh Ibrahim. Muz ata, depuis ba nga ñëwee, mustayqinan, nga ñëw di indi certitude ci xolu jaamu Yàlla yi. Moo tax Cheikhaani ba tey woyoon na Baay ci biir way bi muy wax mu naan ida ma alyaqiinu laazama qalban janabathu shukuuku wal awhaamu. Mu ne yaqiin bu demee ba dëkka ci xolu jaam bi rek, mu ne bu boobaa sikki sàkka ak dëng-dëng yépp day dindi, day deñ ci xol boobu noonu. Kon Baay Ñas dafa ñëw pour dindi sikki sàkka yooyu noonu ak dëng-dëng yi ci xol yi. Mu ne fal tahdini, yow Yàlla, Yàlla nag ma jubal nahjar rashadi, yoonu ñi nga xamante ne wala yoon bi nga xam ne mooy yoonu jub. Wa inna nii naka man uridu fuyudahu, dama bëgg mbëmbëstalu Mawlaaya Cheikh Ibrahima yi muy ñëw ci man sabban sabban, di sotteeku di ball. Mu ne Yàlla na ko Yàlla may ci faydu Mawlaaya Cheikh Ibrahima yi ay mbëbëstal ak ay sotteeku sotteeku. Thumma salaatu ala alxabibi mata nara talaa hilaali sammi zailu xuznina. Yàlla na Yàlla julli si soppe bi saa yu ñu gisee ci kaw asamaan si rek weer ak samm. Ba tey dafa bokk ci turu rajab yi mooy as-samm, ndax arab yi ci jaahiliya daawuñ ci xeex, dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xamante ni dafa bokk ci ashhurul xurum. Yàlla ba muy wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Arbaa xurum yooyu noonu rajab ci la bokk, mooy zu qaadatin, zu xijjatin, muharramu wa rajabul fardi shuhuran xurramu. Mu ne la zu qaada la mooy magi aj, ak zu xajja ak aj, ak muharram muy weeru tamxarit, naka noonu rajab bi nga xam ne rajab bu beddeeku la. Mu lay wan ne tamit ki beddeeku ci biir gaa yooyu noonu moom moo ciy feeñ. As-samm nag Li tax arab yi ci jaahiliya ñu ko doon tuddee sam mooy weer la woo xamante ni daawuñ ci dégg bir wi jaase yi, ndax daawuñ ci xeex, kon weeru jàmm la. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu wax na mu ni: alawtu lbihaara zaxiraati wa innani alawtu alqura walmudna balha aljibala, aruumu rida albaari li nusrati diinihi wa ubrizu liljiili aljadidi mithaala, daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan la yuridu qitaala. Mu ne jaam bii nii de ku lottu la, ku rafle la, ku sonn la, ku mage la, waaye mu ngi jël coonaam boobu ak mageem gi yépp di ko sotti ci lislaam. Mu ne waaye bëgguma xare de, bëgguma xare. Mu ngi lay fàttali ne weer bi mu wàcc du weeru xare, waaye tamit mu ne li ko waral mooy li anna nabiya alhaashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Mu ne ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam musta takk xare, dañ doon xeex ak moom muy défendre boppam, waaye weer wi Yàlla dakaa xaraamal pour ñi ciy xare. Njëkk lislaam tamit dafa xaraamoon ci xare. Moo lay won ne weeru jàmm la, jàmm dikk si ñeel ñu. Yàlla nañu Yàlla may ñu jëriñoo Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass boobu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qasida bi ki ko bind seen rakk la, seen taalibe Abul Abbas At-Tijani. Yàlla na Yàlla barkeel qasida bi, barkeel ki ko bind ak ñi koy déglu yépp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ngi ndokkeel mboolem jullit ñi, mboolem taalibe bàyyi fuñ nekk ci feeñ ak rajab bi. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ay fuyudaat ak ay imdaadaat yoo xamante ni day jokk ba ila yawmi ddin bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.